Ñuy naw nan ngeen def ba réussir en ce sens là, parce que livre yi dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy nettaliwaat histoire suba et pour la génération future. Merci beaucoup.
Je demande à Imam Dramé de venir s'adresser à cette belle assistance, s'il vous plaît. Imam Dramé, ma jox la kàddu gi.
الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وفى، والصلاة يوم شرف وفرح وسرور. المهم أن هذا اليوم سيتذكره النيوم muy le maire de Dakar Abbas Fall, Serigne Mountakha hafizahullah wa ayyadahu. Di nuyu sunu kilifa ci daara ji. Ñun bu ñu toogee ak moom sax, li moom sunu waajur la, sunu kilifa la. Dina xaw a jafe ci man ma yëkkati kàddu. Mën naa ni mën naa wax ci turu daara ji ni Omar Bamba Diop mi di coordonnateur. Âge bu ñuy waxee mooy luxatul arabiya yi fi nekk, comme waxtu yu bariwul, waaye di beral nuyoo. Man mën naa wax tuuti ci moom parce que moment yi ci jaxasoo googu laa sukkandiku ba jaxasoo ak moom, te loolu ëpp naa bañ a seede. Coro woo ma ni ma: "Imaam, foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi Dakar." Mu ne lu mu guddi guddi na nga fanaan si Touba. Koroog yaakaar naa bi ñuy dem maa mooy ki fekke bind. Boo gisee sun mag ñi tey, boo dégloo ñaari raakay Ndakaaru ba dégg la mbër ma wax nga waaru, mais bu ko bindul woon man duma ko xam. Kon Cheikh Abdou, waxkat bu mag Alain Foka day wax ni nul n'a le droit d'effacer une page de sëriñ bi. Tey daara ji yëpp sagal nga leen. Wu ko loolu mooy li naturel. Daara ji daf cee teg loxoom pour mu agsi fi mu agsi. Ku mel ni góor gi Ibrahima Dramé ca Parcelle, te ñii ay bu ñu neexoon yor suñuy course, yor suñuy dara, mais biñ gisee ni Macky Sall dafa bëgg a jaay réew mi, dañoo jóg taxaw. Daara ji yépp maa ngi leen di jotal nuyoo le maire, sunu frère. Li ma déglu damay dem comme da digganteem ak Cheikh Abdou ni ñu yàgg ni ñu xamal boppam. Kon ñëw naa fi ci turu mairie de Dakar yépp, waaye ñëw fi tamit organisation des villes religieuses. Al muhim, wax ji mu gudd mu gàtt, lii may wax nag waxuma ko ci turu kenn nag, lii moom waxi Imam Dramé la. Jàpp naa ni defuñ li ñu war a def. Biñ paree kenn topp leen, ma ne ko président yi fi jaar yépp, li fi Macky Sall def defuñu ko fi. Lay doon Ablaye Wade, loo mën a wax, ñëpp nangu nañ ni ab Sénégalais 100% di taalibe alalu réew mi sàcc ko, loolu mooy dëgg. Parce que ñun daara ji loolu lañ ñu jàngal, bu dee sàcc dañ naan ba noppi ay nit di ay gor di ay jullit yombal la nga dem ci jàmm. Sénégalais yi bu ñu naxantee, ñun Sénégal jox nañ ñu lépp, 54% ñun rek lañ ko. Loolu musul am ci histoire. Kon peuple bi li mu waroon a def def na ko. Yéen député yi.
Jërëjëf. Tu vas venir à mes côtés parce que honorable Cheikh Abdou te projet bi da nga ko si gunge du début ba tey, moo tax je te laisse vraiment l'honneur. Livre. À toi la parole.
Maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk ñëw di la jox sa wàcc teewaay fii, ndax diggante mars 2021 ak mars 2024 ñun ñëpp ñoo ko dundandoo doon. Donc honorable, félicitations à vous, ndax tubaab dafa ne lépp dafay jeex ba mu des bind. Tamit dañuy gërëm ci taarix boobu nga xamante ni kenn ku ci nekk mënoon nga ko nettali, waaye yow ba bés sàngam li xewoon na fi Sénégal. Alors moi je vais vous inviter juste à la présentation de ce livre avec moi. Al, je vous y convie. Abdou Mbacké Bara Dolly. Ce livre Engagé revient sur une période récente et particulièrement troublée de l'histoire politique et sociale du Sénégal, à travers quelques des emprisonnements arbitraires, des actes de torture, des assassinats. Le livre rouge se veut à la fois un témoignage, une dénonciation et un appel à la conscience citoyenne.
Alors, Cheikh Abdou Mbacké, concession, avec pour objectif de faire la lumière sur les dérives qu'il considère comme dangereuses pour la démocratie et l'état de droit.
Voilà, honorable député Cheikh Abdou Bara. Bismillah, yegsi.
Sama soppe Serigne Cheikh Thioro, di siyaare Serigne Moustapha, xam nañ la bu baax, ñëw nañ sa kër ànd ak Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Di siyaare suñu di tuddee soxna Amina Fall soldat, surtout tudd soxna Mame Marème Fall. Ñi ci des dañuy jéggal ak mbooleem ñi nga xam si ñoo topp ci seen ginnaaw, soxna Gaas Ndiaye, ñëpp duñu leen fàtte. Sëñ Modou ñu livre, laaj leen ma premier livre alxuraanul soppeek Mame Diarra Fam ma fi toogoon léegi. Ñu jël livre boobu muy alxuraan boobu, ñu yóbbu leen ma ko daara kamil la ca topp. Si Cheikh Thioro, da ngaa wax léegi wax bu rëy. Li fi indi ñëpp ñoo ko fi indi. Mame Maram Mbacke caatam ma ñuy wax ma Abdou Khadir Yooli, sëñ Abdou Jot Yooli jur Cheikh Bara Dolly, mu jur ko. Paapam Serigne Touba ba ñuy wax soxna bi Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly la ko jox, mu am ca sëñ Abdou Jot Yooli, ñu tudde ko maamam moom mi. Kon dama ni moo ma ko jox, lii ma sol moo ma ko jox, te lu bari nag la ma ci jox ma nga sama kër. Su ma waxul loolu damay juum. Yàlla la Serigne Touba defal ma.
Aywa, merci beaucoup.
Bala maa jox saa sëñ bi, bismillah,
Aywa. Aywa, ñëpp la teral.
Ma bàyyi Waaye nag Taxaw tuuti, gis naa sama xarit bii toog.
Honorable, yegsi. Dëgg la.
Jàmm ngay lambay lambay bu mag, am fit, am jom, am ngor, bëgg ma lool, ma bëgg la. Yàlla na Sëriñ Tuubaa defal jàmm yaa sama xarit. Sëñ bi, lii sañ naa ko de, li may def nii dama koo sañ, dama koo sañ. Jërëjëf. Ah, yàlla na la Sëriñ Tuubaa defal jàmm. Bëgg naa ci seen bi ngay làkk français, fii laa toog, mais maa ngi yëngu ndax damaa dégg français. Jërëjëf, merci.
Attention, s'il vous plaît.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Di sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul. Bi bii nga xam ni histoire bu ko fàtte fii ba 100 at te ñu war a bind bàyyi fi pour askan mën koo riir ëllëg. Waaye mënuma sori te tàmbalewuma ci li nga Sëriñ Tuubaa moom mi ñu boole si boppam ak njabootam. Di sant Sëriñ Muntaxa mi nga xamante ci taxawaayam ci diini islaam, ci taxawaayam ci ñun, ba tax na duñu fi teewal.